Njëriñ, njëriñ, waaw.
Imam.
Waaw.
Njëriñ bi, imam, mi ngi jëm ci fay coow.
Fay coow.
Wax. Moo xam, waaye nag léeg-léeg mu am ay circonstances yu xaw a doy waar.
Léegi dégg nga tubaab de.
Ah, bii daal day fay wax, imam.
Chérif.
Coow lu mën a doon day fay wax. Imam, wutal am nen. Moo xam yaa def, moo xam defoo.
Waaw.
Coow li na kurru.
Waaw.
Imam, am na ñoo xam ne danoon ñëpp danoo xam ne diw moo def, waaye kenn du ko ñemee wax, dan ko róomandaan nii rek, kenn du ko yëkkati.
Waaw.
Waaw, lii na nga am nen ngay jël, nen bu am baax na. Nga bind ci xablun.
Xablun.
Jablun.
Jablun.
Tus.
Tus.
Bu ko defee nen ba ngay jël dem suul ko ci guy.
Guy.
Waaw, ci ron guy.
Ci ron guy.
Insha Allahu taala, coow la kenn lu mu mën a doon, kenn du ko yëkkati.
Très bien.
Waaw, bu mu jëm kaw googu ñu la wax. Bu mu jëm kaw.
Waaw.
Moom du jëm kaw.
Bu mu jëm kaw.
Wallahi asim, coow lu mën a doon moom du jëm kaw.
Très bien.
Waaw, xablun, jablun, tus nga bind ci neen bi, suul ko ci ron guy. Imam, dicc.
Dicc.
Waaw, moo xam ci entreprise bi ngay liggéey wala société wala bitig bi ngay nekk.
Waaw.
Nga bëgg kenn doo la dàq. Waaw, yow yaay liggéey ba bàyyil sa bopp, kenn doo la dàq.
Waaw.
Ak foo mën a liggéey.
Waaw.
Nga bëgg dem ba bàyyi sa bopp, kenn du la dàq. Bindal lii, imam, 77 fois.
Waaw.
Inna huna haidun, inna hahuna xaahidun.
Waaw.
Inna hahuna xaahidun.
Waaw, banu Israël ñoo ko waxoon Moussa.
Waaw, ok, mu loolu mu firi.
Ñun fii lañ naan déjji toog.
Très bien, imam, yaa dégg déjji xaahidun mooy fii la naan déjji toog.
Waaw.
Inna huna xaahidun mooy fii la naan déjji toog, boo ñu metal.
Waaw, waa banu Israël ñoo ko waxoon Moussa ne ko idhab anta wa rabbuka fa qaatilaa fa innaa nahnu qaa'iduun.
Cey, fii la naan demuñ, fii la ñuy toog.
Fii lañ naan déjji toog.
Gis nga loolu, imam, déjji toog googu, boo ko defee da nga naan déjji ci place bi. Bu dee jigéen boo ko defee loolu sax mooy dij. Sa soxna si ba gis nga, imam, ku soxnaam di cadd cadd naan damay fay.
Di Waaw waaw.
Ñaari dij am.
Waaw.
Dij bi bu la neexee ci biteel nga koy def, gas ko suul, wallahi du génn kër ga. Li gën a garaaw.
Bi ni nga ko waxee garaaw na de, bi ni nga xullee nii.
Imam, bu ma gaa yëg ngeen ko waa.
Non, waaw, yooyu moo tax ñu Waaw.
Bi gën a garaaw, imam. Boo ko defee ni 77 fois, bind ko def ci turam.
Waaw.
Inna hauna inna Nga yaatal xaaf gi ak xayin gi.
Inna nahnu qaa'iduun. Waaw.
Def ci turam.
Waaw.
Tëj.
Waaw.
Jamb ko.
Waaw.
Dem ci garab.
Waaw.
Gën a ci am pénc nga roose ko ko.
Waaw.
Dafee garab ga demu du dem.
Oh.
Garab ga bu doxut ay tànk dem laa la wax. Soxna si du mas a génn sa kër.
Bu sax boobu baax na parce que bëri na ay femmes yoo xam ne.
Imam, lii waxuma baax na, damaa gis kun ko def, gis man mii toog gis kun ko def, day yenu bagage takk ëm ba mu dëgër. Waaye bund kër gi du ko mën a génn.
Maa ko wax.
Day bàgg di waxtu, di bàgg di waxtu, barke alxuraan.
Waaye du
di bàgg di waxtu, waaye du génn kër gi.
Du buuse.
Bu ñëpp tëddee it moom day bàgg di wax di wër kër gi, waaye kër gi du ko mës a génn.
Du dem moo.
Du dem fenn.
Du dem.
Waaw.
Oustaz, boobu baax na de.
Imam, bon la tëkkoo na daanaa dàq place bi ba nangama boo ko defee.
Ñaana ma jàmm sax yi nag.
Yow kenn du la dàq.
Ok.
Yow yaay assistant directeur.
Su ma nekkee adjoint directeur tamit, mais teew ñu dàq ma. Fi ni Aliou Ndiaye mën naa xëy na ma abal ma, jox ma samay lenge.
Assistant directeur koy dàq. Yow seen waxee dëgg de.
Ah, wala sëñ Cheikh Ndigal woote na imam moom bu ma gis ci rajo bi.
Waaye imam, nit ki société bi mu liggéey.
Waaw.
Entreprise bi mu liggéey. Lii su ko bindee 77 fois. Imam, xam-xam ku ko joxe, joxe lépp, imam.
Waaw.
Bu ci nëbb dara.
Yow na yow ci de.
Imam, xam-xam boo xësee bay joxe.
Waaw.
Bu ci nëbb, bu ci làq dara.
Déglul sa
Bu ci kii dara.
Jërëjëf Cheikhouna, waaw leen góor.
Très bien. Inna huna xaa'idoon gi xa boo yaatalee xaaf gi def ci sa tur. Xayin gi def sa tur. Imam, nga tëj ko. Jamb ko, bu dee jigéen nga bañ mu dem, nga wis nga sotti ko ci garab. Wala gas ba mu xóot suul ko ci kër, jigéen nga du dem. Bu dee place bi nga liggéey bëggoo kenn ku la dàq, kenn du la dàq, imam.
Ok.
Imam.
Waaw.
Ku bëgg a bàyyi naan sàngara wala tox, nga xam ne moom day màndi rek wala muy naan.
Ndeysaan.
Fu ne dem nañ fa. Bind ko wallahu xalaqakum wa maa ta'maluun 70 yoon. Waaye nag bisub dimanche nga ko bind de.
Dimanche.
Mu naan koy balaa jant bi so.
Balaa jant bee so.
Waaw, ñaari sart yi bu dajee moom, dootu moom mooy naan sàngara, dootu moom mooy tux, mën naa ko garanti.
Garanti, waaw.
Waaw. Boo ko bindee bisu dimanche, mu naan ko avant jant bi so. Bu dee kuy naan bana ko, bu dee kuy tux bana ko, imam, maa la baaxee loolu, defal ko ku la soob.
Incha Allah.
Imam, ku bëgg bayre.
Bayre.
Bayre bu ànd ak wërsëg bu garaaw. Sootu waaqixa ci suru waaqixa la bokk.
Waaw.
Sootu waaqixa aaya boo bind. Yaa ngi may dégg de.
Waaw.
Bindal inna haasa la risquna ma lahu min nafaat.
Waaw.
Asmaullahi al husna ñaata la?
Waaw, 99 la.
Moo jàppoon tur.
Waaw, ah.
Moo jàppoon tur.
Tur yàlla, ci tur yàlla yi.
Ci tur yi rek moo jàppoon tur.
Ci tur yàlla yi.
Imam, noo tudd?
Ah, sëñ Saliou. Saliou, Saliou.
Mooy Saalih.
Waaw, 99.
Saalih mooy 99.
Waaw.
Moom déggal daaj waaye yow nag.
Maa ngi jéggalu sax.
Xam nga 99 mooy téeméer manqué benn.
Waaw.
Imam, bayre bu saf sap, bayre góor, bayre jigéen.
Ndax yàlla, oustaz.
Waaw, sootu waaqe aaya boo bind.
Waaw.
Bind inna haza la risquna ma lahu min nafaat. Daal di bind benn turu yàlla.
Tur Yàlla boo bind, bala ngaa bindaat morom ja. Xam nga tur Yàlla yi 99 la.
Waaw.
Benn boo bind, bala ngaa bindaat morom ja, da ngay bind inna haza la rizqunaa maa lahu min nafaad.
Waaw.
Bindaat aaya, bindaat benn tur Yàlla, noonu nga koy toggaloo ba mu jeex.
Waaw.
Imam, nga sangoo ko juróom-ñaari fan.
Waaw.
Bayra mbooro, bayra góor ak jigéen, foo nekk dañ lay wër. Foo jógee mu wéet.
Oustaz, man bëgg naa boobu vraiment.
Foo jógee mu wéet, imam.
Waaw.
Macha Allah, bu la neexee nga bind ko def ko ndomba. Waaye bu dee ndomba ñetti gaw.
Ñetti gaw.
Déglul sa rajo.
Imam.
Touba Fall FM.
Ab secret ngi nii.
Waaw.
Ñu ngi wax sirru fataax.
Waaw, waaw, waaw.
Secret ubbeeku.
Waaw.
Waaw. Da ngay jàng faatixatu kitaab. Aaya bu nekk nga jàng Yàlla ti 129.
Waaw.
Allahumma arsuqna xalaalan tayyiban bi xaqi kun.
Waaw.
Bi xaqi kun fa yakun.
Waaw.
Yaa xutbu yaa xawsu.
Waaw.
Bu la neexee nga bind ko.
Waaw.
Waaye secret la, maanaam wàllu ubbeeku moom, bii amu ci morom. Koo xam ne lu mu am mu réer.
Waaw.
Koo xam ne lu mu am mu seey ci loxoom.
Waaw.
Koo xam ne lu mu yaakaar mu tas.
Waaw.
Lu mu ko dig duñ ko ko jox.
Waaw.
Lu mu dugg du sotti.
Waaw.
Imaam, wallahi as bu defee lii mu dañ.
Waaw, Oustaz.
Dama ko def.
Yow.
Moo gën a wóor, waaw.
Waaw, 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 waaw.
Dama ko def.
Man li ma naqari ci yow mooy li ngay def te doo ma ko defal. Man loolu naqari na ma ci réew mi.
Damaa bëgg nit ñi xam ne man bokk maa sëriñ si toog ci ay TikTok di waxee nii. Man li ma lay wax day lu wér kéng.
Dëgg la, Oustaz.
Alxuraan laa lay wax, turu Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Loo xam ne si ne moom boo ko defee gis ko, imam.
Li ma ci metti kay, li ñu ci jëriñu dong ma ci metti.
Moo ñu jaaxal kay.
Waaw.
Beneen secret yi fi laay jeexale. Moom ba tey sirru fat la, secret bu ubbeeku, waaqi la moom it. Imaam, waxoon naa la waaqi mooy secret ci wàllu ubbeeku.
Waaw.
Mooy total.
Waaw.
Ubbeeku rek.
Waaw.
Ya waaqi amu ci morom. Waaqi aay boo bind, bind yaa fattaahu wahaabu rasaaxu.
Waaw.
Ba waaqi jeex. Aay boo bind, bind yaa fattaahu wahaabu rasaaxu.
Waaw.
Bu ko defee nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Moom it da lay ubbi.
Da lay ubbi.
Sourate Faatiha bu njaxasa ween yaakaaru, nga boole ko xasum xay.
Waaw.
Moom it da lay ubbi.
Waaw.
Juróom-ñaari xasi xay.
Waaw.
Juróom-ñaari Faatiha, juróom-ñaari ween yaakaaru.
Waaw.
Imaam, ku la liggéey torox.
Très bien.
Àddina ak àllaaxira.
Macha Allah. Oustaz, jërëjëf, ñaan yi xam naa di wax ne mbokk yi, bientôt rek. Léegi ñu commencé ñu am.
Ma joxoon keroog dama cee juumoon nag.
Waaw.
Damay nangu ñoomte.
Waaw.
Ndax nit la.
Waaw.
Wal arda farasnaahaa fa nihmal maahidun. Damaa waxoon da nga koy bind ci carte mariage rek. Waaye boo ko bind nga yaatal miim nga. Foofu laa juume.
Foofu nga juume.
Wal arda farasnaahaa fa nihmal maahidun.
Waaw.
Miim gi nga yaatal. Bind sa turee elef it daal koy tëj. Takk ko sa loxo bi ngay bindee.
Ok.
Incha Allahu taala, composition yoo bokk, examen yoo bokk, yow la ngay am.
Ok. Oustaz, tabarakallah, ñu ngi lay jaajëfal vraiment ci ñaan yi, di wax ne mbokk yi, bientôt danañu mën di seetaan émission bi direct ci YouTube bi. Matériel yi am na ci jot a ñëw. Yooyu buñ, waaw, dañuy mën direct la, direct la wax du saf direct ñiy toog di jàkkaarloo imam Yàlla ak kii.
Waaw, loolu moo war a am, imam.
Waaw, loolu ñu ngi ci, xam naa bu ñu amee ndigal ci kilifa gu mag geeg yooyu ak ki ci aju ak yenn yoo xam ne moo koy mottali, léegi ñu mën ko am direct incha Allahu taala. Jaajëfal la bu baax a baax, looy tàggoo tey?
Am nga xara?
Waaw, xar nag amaguma ko saas. Waaw, xale yi nag xottil naa leen moom.
Waaw, man de xotti naa xale yi waaye amaguma xar.
Jeeg ji nag xottilaguma leen.
Ginaar nga yaakaar ne ko tabaski du baax.
Ah, Bilaal de yonent bi daan doon na ko ñaawale lool, ne ko noddukat bi mi ngi tabaskee noddukat.
Waaw, waaw, waaw. Yonent bi ma ko doon wax de.
Waaw.
Man naa man doo faale. Ñu ne ma ginaar nga tabaski wala tabaski woo ginaar.
Waaye nag loolu jagleel ci moom nag.
Waaw, waaw, jagleel la.
Waaw. Damay bañ gaa yi dégg ko ni imaam moo ko wax de, loolu jagleel ci moom.
Ak jagleel.
Mi ngi noonu. Kon ba alxames.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Li metti ci yow nag bari na. Oustaz, waaw, bari na.
Imaam, loolu metti ci man. Wax ma ko rek ma saafara ko. Bu dee woo moom ku ma woo dama jot.
Man li ngay defal sa bopp te doo ma ko defal, loolu metti na ma, Oustaz, benn. Ñaareel ba, daanaka yow boo xasee jóge fii la Yàlla xam doy na.
Waaw, dana saafara.
Waaw.